Bout, parce que da nga nekk foo xamante ni peut-être ña fa nekk ñoo la ëpp doole, mais yow la nga war a def, def ko. Muy soo waree voter contre, voter contre, mais bul xaar ba ñuy voter projet de loi nga daw rocceeku gént ba pare dem fële Conseil constitutionnel. Jëf dafay mat, te man dama jàpp ni recours yooyu, c'est à encourager. Nañu dem topp ko ba mu sës, ba lu leen yoon may ñu jël ko, parce que boo fàttalikoo ci loi d'habilitation bi, Serigne Bara Dolly Mbacké amoon na bëgg-bëgg boobu, waaye amul woon la dizaine de députés pour mën a déposer recours boobu. Ki nga xamante ni tamit mooy maître Abdoulaye Tine, ci affaire parrainage tamit yóbbu woon na ko CEDEAO. Man dama jàpp ni opposition bi mel noonu la ñu soxla, mais pas benn opposition boo xamante ni nii dañuy génn à chaque fois ci presse bi di vraiment mooy loolu quoi.
Xool également ni ñuy bindee recours yi, comme ni nga koy waxee, ndax yenn saa yi ñu bind loo xam ne du Conseil constitutionnel du sañ-sañam.
Tout à fait.
Voilà, ñu daal di wéy ba tey ci xibaar yi, wax nag ci UNACOIS Yessal. Ñoom àdduna ñu jëmale ko ci génnub ni ki démb jëwriñ bu ñu dénk wàllu commerce mi àddu jëmale ko ci njëgu dund bi yokku, ñëw itam ci mesures yi gouvernement bi jël bu ko defee li ni mel ñu saafaraal ko. Union nationale bi ëmb commerçant yeeg industriel yu Sénégal, ñoom daal dinañuy ànd ak Aminata Assome Diatta ci cause yooyu la mu jot. Waaye nag directeur exécutif bi moom sotal setalul nguurub Sénégal ba mu set wecc, ndaxte Alla Dieng la mu daal di xamle moo di nguur bi ñoom am nañu ci seen part de responsabilité, ndax jàppalewuñu kon secteur informel bi ak entreprise yu ndaw yeeg yu yamamaay yi. Ñu ond ceeg Ndeye Khady Diouf.
UNACOIS Yessal àdduna ci bataaxal bi nga xam ne ministère du Commerce daal dina ko fësal jëmale ci yokkute bi ñu nemmeeku ci njëg yi ci marché bi. Bu ñu bàyyee xel kàdduy directeur exécutif bi le, nguurug Sénégal am na ci part de responsabilité.
État bi am na ci responsabilité. Bi président de la République waxee ne gouvernement bi teg na PREN bi mu koy lancé, ñun demoon nañ jëm ñaajo ba attirer attention ci ne ko: monsieur le président de la République, 1000 milliards yi nga teg, wax nga ne 200 milliards yi da nga koy def sous forme de ligne de crédit ngir entreprise yi suqali ko waat, waaye entre 2200 milliards dem na ci entreprise yu mag yi.
Njëg yi mën naa amuk dal, waaye faaw mu am lu ko jiitu.
Ñi nga xam ne acteur lañ, li ñu war a am ci jàppale ak soutien ak ndimbal ak accompagnement amul, te loolu su amul nag ñun mënuñu waatal nguur gi dara.
Bu ñu bàyyee xel ba tey kàdduy Alla Dieng, PME, PMI ak secteur informel dañu leen a war a gunge, ndax tolluwaay bu am solo lañu am ci koomuk réew mi.
Résultat yi ANSD joxe ci statistique yu 2017 nee na 95 % yu tegal ba 97 % sax yëpp PME, PMI la ak économie informelle.
Ñu jëmale ko ci pénurie bu engrais bi producteurs yi doon ñaawlu ci commande 20,000 tonne ak juróomu engrais gerte bi, lu tollook 10,000 tonne ak ñett comme moom la ñu jot livré, bu ñu sukkandikoo ci autorité yu ISS yi dalal seen xel. Naka noonee nag ñuy xam ne ni ci commande engrais bi jëm ci céréale bi, 100 boo jël 80 yi ñoom dinañu ko matal. Industrie chimique yu Sénégal yi ñu ngi jàllaloon comme ab délégation bu Comité national de suivi.